Doomu aadama bi kon war na xalaat li ci kanamam, muy toog loolu ak béréb boo xam ne day wéet di delloo si traayu bàmmeel. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, buñ ma seen naw nit naan ko mën a jaamu Yàlla la, day laaj ndax na mu demee ci fàttaliku dee. Buñ ko nee dee nag day moom taxul mu di ko faral a def ci xelam, mu ne kooka day fa ngeen ko teg néewu fa. Waaye bu fekkee ne dañ ne ko daanaka du jóg ci gémmiñam, daf koy far fàttaliku di ko waxtaane, mu daal di ne waaw kañ, kooku mooy waaja. Ndax dee moom kum nekk ci sa kanam te xamuloo kañ la, doo nangoo, boo ko faralee fàttaliku, doo nangoo jaay mukk sa àllaaxira jënde ko àdduna. Te jaay sa àllaaxira jënde ko àdduna, ku delloo siwul sa xel rek da nga ko def te doo ko yëg. Boo gisee ñu naan toog benn béréb xalaat senn saa rek ngay xalaat li ci sa kanam moo gën jaamuk at, yeneen ulama yi ne moo gën jaamuk 100 at. Delloo si gi mu lay delloo si di nàmm sa xol di ko setal, ndax boo dee fàttaliku dee day tax nga ragal Yàlla, ragal bàkkaar. Boo dee fàttaliku sukuraat day tax nga ragal xisaab, ragal xaqi jaambur yi. Bu fekkee ne da ngay fàttaliku itam tëraayu bàmmeel, daan tax nga wattandiku yenn ti moy yi, taxawaayu bis penc ba noonu. Ñu ne nag bu fekkente ne xale bi nga xam ne dafa jóg jëm ci àdduna boo xam ne dana wuuteeg nun àdduna bi nu nekk, ndax fi mu ne buñ seetee ñi gën a bari ci nun ba ñu juddoo nekk jullit ba tey ñu ngi ci lislaam, génnuñu ci. Ñuy moy ak ñuy sàggan ak lu ñu mën a def, ñu ngi ci lislaam. Léeg-léeg ñu dégg waxtaan wu leen delloosi, ñu dellu gannaaw, te loolu rek xéwalu suñu borom la. Léeg-léeg ñu tiim ku dee wala ñu xamoon koo xam ne kii daawuñu tàqalikoog moom, ñu xëy suul ko, gisatuñ ko, léeg-léeg seen xel di dem ci moom. Loolu rek dana jàjjik nit ñu dem. Waaye nag xale yi nga xam ne ñooy ñëw suñu gannaaw, ñu jara ittewoo seen mbir la, ndax bu ëllëgee kat bu ñu réeree daañu nu poñee ne nu lu tax yaruloon nu woon démb. Te yarub tey nit ki day delloo si xelam, xam ne du caa génne yar booy fab di dóor rek la. Déedéet, xale yi léegi gannaaw dañuy wëndeelu, dañuy dugg ci biir àdduna bi, fu ne la ñuy dem, ku ne la ñuy dajeel, xew-xew yi xew yu mësula xaw, yoo xam ne maam yi xamuñu ko woon, baay yi xamuñu ko woon, dañ koy fekke. Te lii wëlbati nit ñi bari, seytaane def yooyu yëpp mu di ay gànnaay, mu gën a bari doole lool. Kon xale yi li ñuy def moo di di waxtaan ak ñoom, ndax ku am njabootu tey doo noppi de. Boo noppee rek bu ëllëgee yow ci sa bopp da nga jaaxle, moom dana sonn waaye yow da nga jaaxle. Da ngay dëkkal ci noppam di ko wax li koy lor, di ko xamal na mu koy lore, di seet ña muy àndal, di seet ña muy toogaaleel. Ndax mag mi sax ci boppam bu fekkee ne day des lu mu jot lekk, nu ne la xolam di mel. Bu dee ku mu jot ànd ak yow, taqoog yow, lu jëf ju ne mën na koo def. Jullit bi day tànn béréb yi muy dem, di tànn ñi muy àndal, di tànn ñi muy taqool ak ñi muy xaritool, ndax fa innal muqaarin bil muqaarini yaqtadi, fa inna qarinan bil muqaarini yaqtadi. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam dafa ne nit ki ifaal kul ma shi'ta tafal mislahu wa xaalilan man shi'ta taxdu shaklahu. Lekkal lu la neex, waaye loo lekk rek ne la wér ne na mu mel la sa xol di mel ba ba ngay tàggoog moom. Bu fekkee ne lekk nga lu xaraam, doo ñaan ñu nangu ko, doo julli ñu nangu ko, te lu xaraam loolu fekk mu ngi ci sa biir, daf lay xiir ci moy, daf lay xiir ci sàggan, day tayyeel, daf lay tayyelloo jaamu Yàlla, feeg lu xaraam loolu nga ci sa biir. Bu fekkente ne itam yaa ngi tànn xarit di ànd ak moom, di taqoog moom, da ngay mujj mel ne moom, moom ngay doon rek. Mooy waxaale leen man shi'ta taxdu shaklahu, da ngay mujj nekk di meloom, melow nit kooka, meloom yi ci nekk moom yépp nekk ci yow. Ndax boo gisee ñu wax sëriñ, sëriñ du lenn lu dul ki ngay roy, ki nga xam ne da ngay déglu ay waxam mu jëriñ la, nga gis ko sa xel dem ci Yàlla, mu di la ko faral a fàttali. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la daan def ak saaba yi, daf daan def fu mu toog ak ñoom di leen delloo sil ëllëg, di leen xamal ni nga xam ne sàggan ak tayel noonu lay taxee nit ki di ko ñàkk ëllëg. Bis bu ñu taxawee di peese ay jëfam, jëfam yu rafet day dal di néew loolu, ay bàkkaaram bari. Loolu tax ak saxaaba yi Ni mu ci amee woon ñoo xam ne ñii seen àjjana daanaka dañ daan janloog moom it, teewul ñu xeeb li ñu daan def, ndax teew gi nga xam ne moom la yomal xiyaam di teew ci seen xol ba mel ne dañ koy gis, teew gi nga xam ne moom la suñu Borom jàlla jalaaluhu di teewe ci seen xol ba mel ne dañoo janloog moom ko mu tiim leen ba lépp lu ñuy def Yàlla teew ci seen xel. Teew gi nga xam ne moom la seen jëf lu ñu jàdd lu mu néew néew, ñu seet seen moroom yi ñu àndal nga xam ne defuñu ko ñoom, ñu ñee leen fexee def leneen loo xam ne dana tax ñu jot ñooñu, du ñu nangu kenn ku leen raw ci seen moroom yooyu. Loolu teewul yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf leen daan dàggi fu mu toll di wax ak ñoom. Naka noonu kon ki nga xam ne aju na ci yow, gannaaw yow ab sàmm rek nga, te ëllëg li nga sàmm dañ la koy laaj, xale bi nga xam ne yaa ko jur wala nga amee ko, te bu ëllëgee ñu di la laaj nan nga ko sàmme woon, foo toll kon yow ci sa bopp yaay njëkk a amee melowu rafet, mu soog la cay mën a roy. Waaye bu fekkente ne yow mi yare yaru woo, ki nga yar du yaru mukk. Mag ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon, buñ gisee seen influence, maanaam li ñu def ci nit ñi di lu dëgër te du dañ ba léegi, ñi leen gisoon ak ñi gisoon ñi leen giseen sax, liñ lay wax dañ koo melowoo ba nga xam ne buñ la waxul woon dara te nga dëkk ak ñoom it da ngay dal di jub. Kon borom kër bu nekk dafa war a fexe ba këram nekk milieu boo xam ne milieu njub lay doon, di milieu l'islam boo xam ne ku fa juddoo bu la kenn waxul dara it doo xam lu bon, da ngay xam lu baax rek di ko def. Ndax bu fekkente ne soxna si nga xam ne mooy l'école bi njëkk, ndey mooy l'école bi njëkk ci xale bi, kon ñoom am nañu responsabilité yu rëy ëllëg. Ndax bala ñuy joti ci bàyyi mi xëy di liggéeyi, di wàcc ak di tukki, di dem ak a ñëw, di toppatoo ji lu muy dundalee ay njabootam, yaay ji nga xam ne moom la doom ji taqool mooy lekkoon bu njëkk bi, te moom la responsabilité am gën a rëy, te ëllëg moom la ñuy njëkk a layool. Fekkee ne yaay ji ku yaru la, ku jub la, ku bëgg lu baax, toqi ci xale bi balay agsi, buy agsi ci baayam day fekk muy xale bu jub. Bu jógee ci baayam dem ci jàngalekat bi, fekk muy kilifa gu jub gu koy jaarale ci yoonu jub. Bu ci jógee dem ci mbedd mi, fekk moroomam yépp noonu la leen seen yaay yare ak seen baay. Du génn mukk ci milieu boo xam ne milieu njub la, milieu farlu la, milieu muñ la, ndax yooyu yépp dañ koo jëmbatoon ci xolam ba muy xaleel, yaayam di ko ko xamal ak baayam. Bu fekkente nag du yaayam du baayam kenn ku ci ittewoo mbirum yar, wala ittewoo ëllëgi xale bi, wala ittewoo woo ëllëg bu ngeen taxawee di layoo ci kanamu Yàlla, nga jur ko rek bàyyi ko ni baahima bi di def, sequloo ak moom dara lu dul jox ko mu añ, jox ko mu reer, jox ko mu ndekki. Doo ko yee mukk, doo ko laaj mukk ñi muy àndal ak fi muy dem. Waxtu wu ñëwee rek baax na, bu fanaanee ci àll bi wala mu ñëw 4 heures du matin, sa yoon nekku ca. Te day yow yaay sàmm bi nga xam ne bu ëllëgee dañ lay laaj na nga ko sàmmee woon. Bu fekkente ne nag yaay ji nga xam ne mooy l'école bi njëkk ci xale bi, ku ñu yar la, te xam ngeen ne jigéen de moom la ñuy dénk góor, yonent yi ak wàllu yi ak xukamaaw yi ak ulamaaw yi yépp ay jigéen lañ leen dénk. Suñ borom nag balay dénk jëmm ji roogu diis, dana seet ba xam àttan na ko wala déet. Boo xamee ne am na ay jikko ak i melo yu ko mën a dékku te kàttanam ci ngëm àttanu ko, ñu fab ngëmuk gaa ñi nga xam ne ñoo séq diiwaan ba te nekk ca gox ba, ñu séddale leen ko, ñu yenu ko. Waaye bu ko defee dana ca jëriñu, dana ko texeel, waaye nag texe gu yem lay doon. Waaye bu fekkente nag moom ci boppam dafa sell, sellal biiram, sellal bitteem, xam ne muy yare doomam, wali ba wala yonent ba lu mu màgg màgg, lu mu am ëllëg ñoo koy bokk. Al ummu madrasatul banina, kon yaay mooy école gone yi. Kon cër bu njëkk bi moom lañ ko jox. Bu fekkee ne def na xàqam, def waru garam ba mu mat, léegi wajur wu góor wi soog a ñëw. Moom nag moo gën a jafe la, ndax day fekk ki muy yar am xel, am ay bëgg-bëgg, di dem di dikk. Te kee moom ba mu ko amee muy yaay ji, xale bi demul dikkul. Kon moom ci boppam mën nañ ne lu ne ci moom moo ko def, ndax moo ko ci def, ndax xale bi bu fekkee ne magam yi dañoo jub, xamuñu lu bon, nekk ci njub, yaay ji nekk ci, bu jógee du jaar wenn yoon lu dul yoon woowu lay jaar.
Bu fi jógee, baayam moo ko war a jàngal diine. Njàngum diine nag du mën a fanq njàngum àdduna. Njàngum àdduna mi am na ci loo xam ne daf nuy xamal, daf nuy dimbali ci sunu diine. Ndax nit ki bu génnee ci jamono bi may wax, àdduna bi ni mu demee, te jàngul dara, xamul dara, waxuma sax mag ñi nga xam ne xëy na raw nañ ba noppi, waaye xale bi ni àdduna bi gëndoo, nga xam ne lu xew fa gën a sori ci penku, balay ngoon mu agsi fi nun, la xew ci fa gën a sori ci sowu day agsi fi nun. Nit ki jóge fu nekk nga di ko gis, mu dikk ku meloom ak la mu àndal. Xale yi juddu fekk àdduna bu mel noonu dañoo war a gànnaayu. Gànnaayu gu du dara lu dul nañu xam àdduna bi ñuy dugg na mu mel, nañu xam li ñu amee muy diine lislaam lu mu doon, nañ xam ne ñeneen ñuy woote leneen ñi ngi ci àdduna, nañu xam ne ñi ci lislaam, ñi ci jullit ñi, duñu ñi ëpp doole ci àdduna, duñu ñi ëpp ay pexe, duñu ñu ëpp ay jumtuwaay, waaye nag ñoo yor dëgg. Bu ko wóoree ne ñoo ne ci dëgg, mu wóor ko ne luñ ko woon ëllëg te du lii it ay caaxaan la yoo xam ne du dëgg. Mu wóor ko ne xam lenn bokkul ak xam lépp. Ki nga xam ne dafa xam médecine, mën a faj, tekkiwul ne dafay ingénieur de Point G, dafa mën a tabax, xam tabax gu ne ak lu ne nañ koy bindee, nañ koy liggéeyee ba mu taxaw. Ki xam mathématique tekkiwul ne dafa xam itam histoire. Kon bu duggee ci àdduna bi gis ñu amee xam-xam yu kéemaane itam, lu xam-xam ba bari bari, lu mu yéeme yéeme, ne ko wóor ne lii dëgg moom mooy lislaam ji mu nekk. Te ñii dañoo spécialisé ci leneen, jàng loola xam ko, waaye jànguñu lislaam, moo leen ci téye dugg. Ndax bu fekkee ne xale bi dafa am 6 at, ñu dugal ko école, muy jàng l'école ba am baccalauréat, am jóge fii dem université bu mu mën a dem, moo xam tugal la wala Amérique la wala feneen. Léegi li muy jàng, li muy liir mooy courant de pensée yooyu nga xam ne ay boroomi xam-xam yoo xam ne xamuñu luy lislaam, te seeni xalaat dong la, xalaati doomu aadama dong la. Ku ko weddi nga seet marxisme léninisme, am na fi jamono yoo xam nit ñi dañ koo def ne diine, gëm ko muy lu rëy ci moo ñoom, ñu fonk ko, naw ko lool, gëm ko ni nit ñi gëmee Yàlla. Waaye gannaaw xalaati doomu aadama dong la woon, nu dem ba ndax nit moom lu yàgg-yàgg dafa tënku ci jamonoom, tënku ci bérébam, tënku ci tangam, tënku ci li muy gis. Kon nit gis-gisam lu gàtt la. Karl Marx bi muy indi xalaat yooyu, at ya mu dund ak fa mu doon dunde ak li mu doon jàng ak li mu gis dong fa la xam-xamam yem. Waaye la mu bind du woon alxuraan. Léegi gis nañ ko, leer na. Alxuraan ba mu fi dikkee ak léegi leew mat 2500 at, daanaka leew mat ko, te ba léegi bis bu ne tey lay gën a xew. Kon nga xam ne nag doomu aadama moom lu xalaatam ñaw ñaw, lu xam-xamam bari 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 bari, bu mu la nax, xam na leekat, waaye li nga nekk moom xamu ko. Gaa ñooñu nag nga xam ne dañu fee jóge, kon lii courant de pensée yooyu mu yéem leen ba ñu gëm ko, te doomu aadama ne ñoom def ko. Li tax ñu gëm loola ba bàyyi ko moo di ba ñu fiy jógee amuñu woon yóbbal, xamuñu woon dara ci diine. Seeni waajur leen ñoom bu ëllëgee bu ñu lay ak ñoom yey leen, ndax bu ñu dellu see dañuy jàpp ne kat ñii fi nekk liñ xamul a tax ñu nekk ci diine ji, waaye bu ñu xamoon kon communisme la ñuy gëm wala capitalisme wala leneen. Kooku kon xale boobu ay waajuram lor nañ ko, ndax xamaluñ ko li mu waroon a xam balay dugg ci àdduna boobu. Ndax àdduna boobee ñu jëm dafa am lu mu laaj, te mooy gànnaayu, am loo yalfandoo ak loo lal. Te loolu mooy nga wéral sa gëm, jéem a xam lislaam ji nga nekk, lu la ci lënt nga laaj ko ba xam fi mu tegoog ni mu mel. Yeneen diine yi ci des ak yeneen xalaat yépp, loo ci laaj bu soobee Yàlla ñu xamal la ko. Ndax dañu ne xam-xam xaw ma bokku ca, ndax dañu ne sàmm bi na bukki yëg till yi gën a baree ci àll bi la gën a baree ak xam till, xam seeni béréb, farlu, mën a waññi jur gi, yamale leen fañ war a yem. Moo tax jamono bii ni nga xam ne boo seetee xikmatu Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu ni mu waxee ne sëriñ ñett la: cheikhu taalim bi mooy professeur bi, bu la jàngalee tàggoo naa ak yow, amee lu la leneen, bu ëllëgee sax mën nga bañ a daje wala boo daje moom doo ko xamati. Cheikhu tarbiya mooy ki nga xam ne moo lay yar, kooku lay yar. Boo amoon sëriñ boo jébbalu ci moom it du tee cheikhu tarbiya, maanaam ki lay yar, xamal la sa diine, xamal la àdduna bi. Nee na kooku bokk na ci ay chartam na xam jamono bi, xam yàqu yi fa ñuy jóge, Xam na mu demee lépp lu ci nekk war na koo xam, waaye du caagin dafa war a jàng lislaamam rek yem ci. Bu ko defee ëllëg si biir dana bari ay lënt te dana bari ñoo xam ne du leen mën a wàññi, ndax la ñu xam te xamuñu ko te xamu ko moom ca lañ koy lëeree. Waaye bu fekkee ne dafa bëgg a jubbanti, bëgg a yeete, bëgg a leeral, na fexee xam lépp. Limaamul Xasaali radiyallahu taala anhu noonu la defoon jamonoom. Xam ngeen ne falasifa yi, maanaam philosophie, Ahmadul Kundi ak Ibnu Sina ak Alfarabi ak ñi ñuy tuddee néoplatonicien yépp dañu wax jàngoon philosophie ba xam ko lool. Am ci ñoom ñoo xam ne ay jullit lañu, ñu bind ay téere, di defi conférence, di théoriser, di walbati nit ñi, di leen jàng, di leen xamal philosophie, di leen indil ay sikk ci diine, wan di leen sikkloo diine, di leen gëmloo philosophie. Limaamul Xasaali yu gis ne ñi nga xam ne dañoo bind ay téere di weddi philosophie yooyu yépp ak di xamle ne li ñuy wax ak réer la, du dëgg yépp, li tax amul benn taasir, amul benn jeexital ci nit ñi. Philosophie yi dañoo daal di ne ñii, gis ngeen li ñu gëm rek la ñuy wax, alxuraan la ñuy wax ak hadis, te waaye waxe wu ñu xel. Loolu nag fanatisme rek, dañ leen ko wax rek ñu gëm ko, waaye li ñu leen di wax ñoom ubbi wu ñu seen xel. Ba tax na kon ñooñee daan bind, li tax amuñu benn influence bu ñu gindee nit ñi, taxuñu itam philosophie yooyu am sikki sàkka wala ñu deng-deng wala ñu wëlbatiku li ñu umpale philosophie. Limaamul Xasaali yi nag daal di jàng philosophie ba bind ci téere Maqasidul Falasifati, ba nga xam ne xam na li philosophie bind yépp ba di ci taalif, mu dellu si nag soog a bind Tahafutul Falasifati, wane ne nag ne philosophie li ñuy wax du ma leen weddee aaya alxuraan wala ma di leen weddee hadis, ci domaine bi ñu dugg laa leen di fekk ba rey leen ci. Sukkandikoo la ñu sukkandikoo ci xel ak philosophie ba wane ne démontré bu leer ne li ñu doon wax yépp dara wóoru ci, lépp ay hypothèse rek la. Hypothèse nag feek expérience vérifié wu ko, mën na comporter dëgg, mën na comporter fen. Mu dem nag ba wane ci expérience ne li ñuy wax lépp dara du ci dëgg. Du mu bindee nag Tahafutul Falasifati la soog a suufeel turi philosophe yoon ci penku yépp, ba ñoom ñëpp ñu wedam, nit ñi bàyyi leen, wan leen gannaaw, dal di walbatiku ñëw sowu ci fi ñuy wax Andalousie, mooy Espagne ak Portugal léegi. Booba l'islam daf koo yilifoon, ndax jullit ñi, xam ngeen ne Espagne jullit ñi yilif nañ leen, arab yi yilif nañ leen 300, 800 at soog fay jóge. Nañu def itam ba ñu nangu réew ma ci seen loxo, moo di sàggan wacc la l'islam digle woon. Waaye ma ne l'islam, bu fekkee ne xale bi jox nañ ko gànnaayug l'islam, mooy kii mën a defar réew. Ndax réew boo xamee ne ñëpp wàcc nañu intérêt personnel, nga xam ne kenn ku nekk yaa ngi fexee jëriñ ay jullit ngir ëllëg nga am maqaamam mu kawe ci kanam Yàlla ci bis penc ba. Nga xam ne yow xam nga ne am nga ay devoir, ay warugar, warugar yooyu fas nga yéene taxaw ci ba dara du ci manqué, dara du ci mejj. Mu wóor la ne yow jullit bi yaay soldaar bi aar réew mi, bu ëllëgee doo jaay réew mi, ndax xam nga ne benn jullit boo jaay bu ëllëgee sa alaxira yàqu, ndax xam nga ne képp koo yàq addunaam mu yàq sa alaxira. Yow nga xam ne yow jullit bii di xalel, ëllëg yaay nekk attekat bi atte, nga xam ne boo attee benn masala moo xam ne du dëgg, wa man lam yaxkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun, fa ulaika humul fasiqun, fa ulaika humul zalimuna. Da nga taxaw ci kanamu Yàlla, loolu teew ci sax kanam ba nga xam ne bu ñu la joxoon àdduna ak li ci biir duñ la mën a ger. Mu wóor la ne yow xale bii di jullit, bu ëllëgee yaay gouverneur bi nga xam ne yaay yilif région bi. Mu wóor la ne xàqi benn jullit boo ko gàddoo bu ëllëgee da nga ko layoo te da nga ko yóbbaale ci sa bàmmeel te dana la xatal. Mu wóor ne la yow jullit bii di xalel, bu ëllëgee yaay professeur bi nga xam ne yaay jàngale ci école yu mag yi. Bu ëllëgee képp koo xam ne kii ubbi nga boppam ba ragal loo ko Yàlla wala nga xam loo ko xam-xam boo xam ne dana ko jëriñ, bu ëllëgee dana yokk sa maqaama yomal xiyaam te dana la musal. Waaye waxtu woo xamee ne bii incul nga, maanaam dugal nga ci boppam loo xam ne du dëgg, mu lor ko, keneen ku mu jàngal loola mu lor ko, keneen ku mu xamal loola mu lor ko, wala li nga xam ne ci lañ lay fayee mu di jàngale bi, nga ne naa def loo xam ne day wàññi njàng mi, moo xam da ngaa toog bañatee jàngale ji, wala nga nekk ci classe bi di waxtaan, wala nga xam ne da nga caa nekk jàngale yow li nga war a jàngale, di jàngale loo xam ne lii bokkul ci programme bi te day lor xale yi ëllëg wala muy wàññi seen ngëm. Mu wóor la ne bu ëllëgee responsabilité bu mag boobu dana tegu ci sa kaw. Mu wóor la ne yow xale bii nga xam ne jullit nga, bu ëllëgee mën na fekk ne yaay ilimaan ji nga xam ne yaay jiite ci jàkka ji, bu sa julli boo xamee ne bii nangu nañ sa julli, nangu julli ñi topp ci yow ñëpp, waaye waxtu woo xamee ne bii lekk nga lu léwul ci sa biir, sa julli googu duñ ko nangu, te ñi topp ci yow it duñu ñi kenn duñ ci nangu julleem. Mu wóor la ne yow mii nga xam ne yaay xale bi, ëllëg yaay yori réew mi, te boo yore réew mi bu ëllëgee ki si biir yen bu diis la Yàlla teg, nga xam ne Yàlla Fas na la yéene jox maqaam mu màgg wala mbugal. Maqaam mu màgg yi moo di nosi jullit yi nekk ci sa kanam, ci sa loxo, nga am kàttanuk mën cee jëf loo si jëf ci lu baax. Kenn ku ci nekk la mu jëf, yow sa jëf yoolam dana fukk ca jëf ji nga xam ne kenn si ñoom moom la jëf, ndax maqaamam béréb bi nga tooge moo ko war. Nga def loolu ci sa xel, xam le ni itam boo sàgganee wala nga yàq itam noonu lay réyee. Loolu lépp bu fekkente ne xale bi jiitu na ci xolam, bu ëllëgee réew mi du man lu dul jub. Waaye réew ku ko mën a yorit, loo góorgóorlu góorgóorlu, bu fekkee ne baadoolo yi jubuñu, kenn yaru leen, kenn jaaralewul leen yoon, réew ma lu yàgg-yàgg, loo góorgóorlu góorgóorlu, bootul day suux. Ndax jullit nit ñi, mbooloo mi mooy peuple bi, daanaka ñoo amee réew. Ñoo amee réew, bu ñu bañee dara, loola du sax. Bu ñu bëggee dara, loola sax. Li ñu bëgg nag nay lu baax. Nañuy sàmmonteeg ni nga xamee ne lislaam boo ci nekkee, bu fekkente ne yëkkati nga benn fitna, mooy loo xam ne li lu mel ne révolte la wala luy indi ay la, képp ku ca dee yaa gàddu ba kanam, bu ëllëgee yaa koy layoo. Kon da nga jub, da nga jéem a jaaral nit ñi ci li nga xam ne mooy yoon, mooy sharia. Te sharia moom dafa sopp jàmm. Jàmm nag, mbokkoo gi nu doon wax, ci biir jàmm rek la xaj. Te mbokkoo ngi tàmbalee ci bi nga xamee ne jullit bu ne yéene nga ko li nga yéene sa bopp, moom nga yéene jullit bu nekk, moom nga yéene itam mbindeef mu nekk, doomu aadama ju ne. Loolu sax ci yow, nga jëflanteeg ñoom loolu. Mbokk nag dañu ne alalu Yàlla la, ndax jullit ñi bu fekkee Yàlla ci boppam daf leen a yeew ci buum goo xam ne ku ko dagg bu ëllëgee doo am lay. Bi nga xamee ne sharia ci boppam, bu fekkente ne fii mu nekk ci sharia fiq, buñ ko dee jàng, daanu gis ne boo rombee fii xarum jàmbur wala bëy mu laxasu ci buum ba buum gi xerandi ko, mu wóor la ne minute mu dee te boroom jegewu fi, mën loo dem waxi ko ko. Bu fekkente ne boo ko dundee, boo ko dindee mu dund, yoon sant na la nga làqar ci buum gi mu dund. Boo xamee ne itam boo ko reyul mu dee, yoon sant na la nga rendi ko. Waaye loolu kañ nga koy mën? Bu jullit ñi defee seen bopp benn. Ndax boo rendee xar mi ci jamono joo xam ne ni jamono jii la mel, nga xam nit ñu bari dañoo dëng te duñu def lu jub, day daal di du xalaat lu dul ne rek yaa ko tey rey ko, da nga maa añaane, te mën na laa yóbbu police. Loolu yépp li koy waral mooy nit ñi melul nañu war a mel. Boo gisee ñu naan sarax li muy am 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 doole, nga xam ne bu ëllëgee yomal xiyaam ñetti kere ya fa nekk, nga xam ne dañuy xëcc jant bi ba yuur nit ñi xet muy bëgg a laal seeni bopp, ñaq wi labal nit ñi. Bu keroogee ñu naan ñetti ker ya fa am, waxtaan nañ ko ba tàyyi, genn ker gi mooy sarax. Ak li sarax di am am doole, lebal sa mbokkum jullit ko ëpp doole, ndax bu sarax dee benn, leble di 18. Noonu la ko ulama yi waxee. Saraxe benn la, leble 18 la. Waaye booba mooy bi nga xamee ne boo lebalee sa mbokk wala sa xarit wala koo xam, du def ci xelam lu dul nam la fayee. Waaye bu jamono demee ba nga xam ne koo lebal du la fay, wala nga topp ca ba sonn ca lu nekk, dootoo leble, ndax koo lebal du la fay. Kon jullit ñi ñoo xañ seen bopp tuyaa bay leble. Loolu lépp dafa aju ci yar bi nuy wax. Yar bi mooy mën a tax mbokkoo gi itam am. Yar bi ak njàngale mi. Jàng moom ngir nit ki ñu limaale ko ëllëg ci ulama yi, borom xam-xam yi, lu yomb la. Ndax boo xamee say farata yi, boo xamee sa farata yi rek, xam aslëf ci sunna yi te jéem koo jëfe, bu ëllëgee fu borom xam-xam yi taxaw, xam ngeen ne borom xam-xam yi bu yonent yi wéyee, kumalul awliya yi wéy ñoo ci topp. Te ñoom sax dañoo jaxasoog awliya yi, ndax bari na ci ñoom ñu nekk ñu bokk ci awliya yi. Fu ñu taxaw nga taxaw fa. Li tax ñu ne kii sàkku xam-xam, waxtu wu jógee, ni nga xamee ne da ngay gis sa xarit mu sañse, nga fab li nga koloo woon wala yére bu rafet lalal ko ko ci kanamam ngir di ko teral, wan ko ne bëgg naa ci ni nga mel. Malaayika yi noonu la ñuy lalee ay laafam ci kii sàkku xam-xam. Te kii sàkku xam-xam ki ëppalewul tuyaaba ki koy dimbali. Dañu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne: kun aaliman aw mutaalliman aw muhibban wala takun xaamisata fa tahlika. Cheikh Omar al Fouti radiyallahu anhu teg ci ne way ko: kun aaliman aw mutaalliman awi mustamian aw kun muhibban li zawi. Na nga nekk di borom xam-xam wala Nga nekk di kii sàkku xam-xam, kii sàkku xam-xam nag kii wut lu mu xam rek ak nu mu ko anam gu mu ko mën a wute, donte dafay fekk fu ñuy waxtaane mu déglu ko jàpp ko it, ma ngay sàkku xam-xam. Wala nga nekk ki koy déglu fa ñuy waxe xam-xam nga di ko déglu, wala boo mënul ñett yooyu yëpp nga sopp leen, ngay aji ñeent, waaye bul nekk juróomeel bi, da ngay alku. Kon juróomeel bi mooy ki ko faalewul, du ko tax a taxaw, du ko déglu, soppul ña ca nekk, nekkul ku koy sàkku, amu ko itam. Mu ne kon da ngay alku ëllëg. Ñu ne loolu lépp xam ko mooy tax jullit ñi mën a doon bopp benn. Jullit ñi ña ca penku, ña fa gën a sori ci penku ak fa ña nekk fa gën a sori ci sowu, benn lañu, ñoo raw ñu bokk ndey ak baay. Ndax jullit, yonent bi sallallahu alayhi wasallam defe ne jullit ak jullit dañoo mel ne tabax bii, ni nga xam ne noonu la birig yi jàppaloo ba tabax bi dëgër, noonu la jullit ñi ci seen xol yi war a jàppaloo. Mu xam le itam ne bi nga xamee ne da ngay jàpp benn bant bës ko mu damm, nga boole bant yu bari bës leen, ànd gi ñu ànd ñu takkale ko tax du mën a damm. Jullit ñi bu ñu nekkee benn dañuy am kàttan goo xam ne dara du leen ñaaj, dara du leen yàqal, dara du leen not itam. Waaye bu fekkente ne jullit ñi kenn ku nekk dangaa téye sa bopp, loolu fu muy waree mooy yàqu-yàqu boo xam ne xam nga ne mënuloo koo faj, te ragal nga ne boo toogee wéy ca ñu yóbbaale la ca, wala ñu wàññi dara ci sa ngëm. Bu keroogee yoon moom santaane na nga gàddaay, ndax gàddaay du fi jóg mukk. Ban waxtu jot? Noo ngi leen di delloo sant, di leen ndokkeel itam ci jotaay bi. Yàlla na suñu borom jéggale bàkkaar yépp ñu fi indi woon, faj tawat yépp, defal ñu fan yu gudd, te boole nu ca ñamu tànn nga xam ne